Gana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ñu gis nga tey sañse ci kaw ba ci suuf. Sa sañse lu ko waral ak sa teewaay tey fii?
Bon, li ko waral rek mooy Kër Massar. Di wax asalaamaaleykum waa Somo TV. Li waral sañse beeg dérangement ak déplacement muy Kër Massar, Kër Massar département. Ñu am doomu Kër Massar bu aye, ah, ñu taxal ñu bàyyi yu bari, def dérangement ak déplacement pour ñëw màggal bis bi daal, jëmmal bis bi surtout.
Ki nga xam ni mooy Baye Ndongo waral bés bi tey, defe naa ne am ngeen xam, jot ngeen xamante.
Waaw, Baye xëy na déggante nañu, mais bu yàggul dara la ñu toog man ak moom, muy xale bu yaru, bu teey, boo xam ne bëri na avenir. Ñu taxaw rek pour jëm ko jàppale pour mu jëm ci kanam daal, incha Allah.
Nan nga gisee tey bés bi? Sa xel dal na bi nga dugg see?
Waaw, sant rek. Xam nga bis yu mel nii dafa baax ci département bu mel ni Kër Massar, parce que nit ña ngi daw di dem dëkk ak dëkk pour bëggal seen xol wala am lu mel nii. Suñu amee xale bu mel ni Baye Ndongo mu dëkk Kër Massar, muy produit Kër Massar, ñun Massar waa yëpp dañoo war a mën a jàppale Pa Baye Ndongo pour mu jëm ci kanam. Moo waral bés bi ñu def, ñun waa faj mbébétu askan bi yëpp def engagement bu bari pour ñëw màggal bésu Baye Ndongo bi.
Sa njàngat si Kër Massar, ni Kër Massar di doxee, sa njàngat si Kër Massar, maanaam Kër Massar nu muy doxee?
Waaw, Kër Massar ni muy doxee, bon, dëkk bu yàgg la, mais dëkk bu màggul woon la. Mais gis naa ni ci ay at yu néew ci ginnaaw rek, nit ñi ñoo ngi essayé màggal Kër Massar, ñu ngi essayé jàpp Kër Massar, ñu ngi essayé di pousse Kër Massar pour mu jëm kanam. Parce que bis yi man certes maa ngi bëgg a yàgg Kër Massar, mais c'est la première fois ma ñëw ci bis bu mel nii, te Baye Ndongo rek moo ma ko jàll, parce que artiste bu nekk génn na fii te taxul ma génn. Mais Baye Ndongo dafa nekk xale bu dal, bu teey, bu bëri avenir. Mu bëgg rek jàppale ko pour mu fépp fu ñu dégg musicien bu mag rek ñu ko fay dégg. Loolu moo waral sama teewaay fii encore.
Ndeysaan, sa délégation encore.
Waa délégation comme d'habitude rek, xam nga ñun moom, bon, ñooy faj mbébétu askan bi. Faj mbébétu askan bi, bon, fépp fu mbébét nekk rek dañuy bëgg dajaloo rek dem fekkee ji ko. Moo tax rek ñoom ñëpp ñu def délégation bu mag bu riche bi yëpp, ñoom ñëpp xale yeeg faj mbébétu askan bi yëpp ñu def délégation bi pour ñëw jëmmal aussi tamit bisu Baye Ndongo. En tout cas boo xoolee cadre yu mag yëpp ñoo ngi, yu FM yëpp ñoo ngi fi. Voilà.
Ok, sa dernier, sa kàddu mujj lan la?
Xanaa sant ak ngërëm rek, parce que sant bi du weesuwul dañuy sant Baye Ndongo, parce que tey dajale na fi ay nit yu mag yu riche, ay kilifa yu nekk daje noonu lañu ndax Baye Ndongo. Kon dañuy sant bu baax Baye Ngoon, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg rek Yàlla na ko Yàlla defal dal.
Jërëjëf, fàttali ñu tur bi.
C'est Mayimba Gana Kébé, président faj mbébétu askan bi.
Jërëjëf Gana.
Merci beaucoup.
Nañ ko fekk ay déwéni déwén. Ah, lan moo xew tey encore?
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna. Waa di nuyu waa Somo TV bu baax a baax, ñu leen siyaar. Waaw, li daan am mooy am rek, ndaxte ku ne xam na ni Baye mooy baayu Sénégal, mooy baayu Kër Massar. Amul lu dul le 25 décembre. Moo tax tey ñu ñëw le 25 décembre. Bis bi boo gisee ni mu mel nii, xam ni waaj nañ ko bu baax a baax, wax nañ ko dipp at. Ñun bu ñu defee le 25 suba ga rek la ñuy commencé programme bu déwén quoi. Vraiment moo tax mu mel nii. Ànd ceeg ñëpp nag, surtout waa Somo TV, grand Cheikh, waaw, mooy loolu waaw.
Yéen a ko waxoon, yéen a ko waxoon ci maanaam appel bi. Ngeen wax lu leer, yéen a woote woon te def naa li ngeen waxoon def ngeen ko.
Waaw, boo gisee lii xam ni li ñu waxoon def nañ ko. Yàlla suturaal nañu ba nga xamante ni moom liñ ci doon bëbët suñ borom may nañu ko daanaka. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim te jeexalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Loolu rek la ñuy ñaan te xam ne baayu Kër Massar la.
Mais entrée bi fii ñaata la?
Waaw, entrée bi daanaka seeru la, dañ ko def VIP ak table 10 000 francs la, 5000 ak 3000. Loo yor mën nga fee ñëw toog cons Baye Ndongo, ndax Baye Ndongo, Baye Ndongo ñëpp la. Baye Ndongo Sénégal la, Baye Ndongo Kër Massar, Baye Ndongo àdduna. Waaw, loolu la daal, Baye Ndongo Kër Massar surtout.
Kon daal tey xol sedd na.
Waaw, sedd na bu baax a baax a baax, sedd na bu baax. Mooy li ma la doon wax sànq rek, ñun daanaka buñ defee le 25 suba le 26 ñu ngi waajal beneen bii di ñëw. Ñun noonu la ñuy doxee quoi, groupe jàmm.
Kenn du Baye Ndongo, may ma Baye ñëwal. Ménagère, ménagère, lan moo xew?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Lan moo xew? Bul nuyoo. Sa yaram dafa tàng, man xam naa loolu. Nee ma lu xew. Lax wax ma lu xew rek.
Non, sama bàyyi ma.
Bàyyi lu xew.
Waaw, non, liggéey rek, liggéey rek, liggéey rek, liggéey rek, liggéey rek.
Tey ngeen def lan?
Non, liggéey rek, wane rek. Après.
Encore lan ngeen di conseiller Baye Ndongo?
Non, moom amul lu ñu koy conseillé parce que ñun ñu ngi ci ginnaawam. Moom li mu bëgg lañ koy jàppale rek. Bëgg na ko, bu ko bëgg doon du nekk. Bëgg na ko, dañ koy jàppale mu dem.
Tey daal xol sedd na.
Waaw, bu baax a baax a baax. Non, sax sama xol sedd. Waaw, macha Allah, waaw.
Entrée bi 3000, 5000, 10 000, table yi 100 000 francs. Table yi 100, table yi moo njëkk a jeex. Table yi moo njëkk a jeex. Waaw, macha Allah.
Kan moo ko waral?
Waa liggéey.
Borom Kër Massar.
Waaw.
Waaye Baye Ndongo.
Dama koy wan ne du ma moroomam.
Voilà Fatou, ba tey kon yéen a ngi ànd ak seen soppe, seen xarit, seen doomu ndey Cheikh Somo, Somo Production. Alors tey nag dañuy continuer rek ànd ak Sista Fa mu yóbbu ñu ci maanaam concert bi, soirée bi ak Baye Ndongo. Tey yaram daw na yax des, mais nag nañu fa en suivre rek, ñu daal dugg ci biir eggale suñu soirée.
Waaw, tey lu xew mooy suñu frère moo xew la, Baye Ndongo Sène, yàgg def lu rafet si l'honorable député maire Moustapha Mbengue. Ñun tey ñu teewal rek l'honorable député maire Moustapha Mbengue, parce que tey moo ñu yónni ànd ak délégation bii nii, parce que tey daf ñu ko yàgg tuddee. Daaw moom ñu ko tuddee rek ñëw nañ ànd ak suñu délégation ba ñëwee aussi tamit jox ko benn somme de 500 000. Ren aussi tamit ñëwaat mu ne daf ñuy sargal. Sargal bi nag dañoo ñëw, mais tey tamit suñu ñëw dañu ànd ak délégation defaat même chose. Looloo waral tey le 25 décembre bi.
Kon daal tey xol sedd na.
Waaw, tey moom xol sedd na, sedd na trop trop, parce que ñoo ngi koy sant di ko gërëm, parce que ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Léegi nag ñu ànd ak délégation yi, te su ma soñoon tamit délégation bi soxnaam moo nekk nii muy Ndeye Diarra, kii aussi tey mooy suñu kilifa, te su ma soñoon tamit dama lay ñaan loolu nga jox ko kàddu gi rek mu wax, muy suñu père Tine. Waaw, mais daal suñu teewaay fii mooy teewaayu l'homme du département, l'honorable député maire Moustapha Mbengue moo ñu yónni ñu ñëw teewal ko. Instant dafa am benn appel bu urgence nag, comme que affaire état la, mu am benn appel bu urgence mu dem wuyu ji, parce que état moo ko yónni, il faut que mu dem. Loolu la quoi, moo tax teewul tey quoi.
Seen télévision Somo TV. Alors tey comme ni nga ko waxee woon rek ci maanaam préparation boobu nga xam ne ni ñi ngi koy doon préparé soirée Baye Ndongo, defoon nañ ko daaw, defaat ko ren incha Allah. Alors tey nag ñu toog ak ki nga xam ne ni mooy Ndiolé. Ndiolé, yaakaar naa Sénégal xam nañ ko, tey ràññee nañ ko. Ndiolé, nga sañse ñëw tey fi, lu waral sa sañse tey?
Xanaa Baye Ndongo rek. Baye Ndongo nekk sama góor, nekk ku baax, nekk koo xam ne daa bëgg Kër Massar jëm kanam. Looloo tax ñu ñëw, ma ànd ak sama président yu Gana Kebe, ñu ñëw teewal ko ci bis mu tuddee ko bis bii, jël léppam nag teg ko ci Gana. Looloo tax ñu déplacé ñëw ànd ak moom jàppale ko ba bis. Macha Allah, bis moom ku ko gis xam ne dafa ala daw me. Ku xool daaw ak ren nga xam ne ren ak daaw duñu benn, macha Allah.
Tey daal sa xol sedd na.
Sama xol sedd na instant bi moom, sama xol daa sedd guy somo.
Sa digganteeg Baye Ndongo lan la?
Xanaa mu nekk sama góor. Maag Baye Ndongo dañoo yàgg, du tey, démb la woon. Dama naan Kër Massar Baye Ndongo laa fi njëkk a xam. May ànd ak ay rakkam, di ànd ak ay magam. Seen kër dafa mel ni man foofu laa juddoo. Yàlla moo ma boole ak Baye Ndongo. Bi ma Yàlla boole ak moom nag, boole mag Gana Kebe mi nga xam ne moo nekk di jàppale waa Kër Massar, di def social ci dëkk bi, nekk nit koo xam ne day taxawu nit ñi néew doole yi, di tabax ay jàkka, di nekku daal ku baax, ku baraaf, koo xam ne nii boolewu daraa ki wax, liggéey rek la xam, muy Gana Kebe mi toog.
Kon daal tey xol sedd na.
Torop, xol sedd na torop, macha Allah. Man daal sama xol galaase na moom.
Sa kàddu bu mujj lan la?
Xanaa di sant rek, di gërëm tamit ak ñi ànd ak Gana yëpp, ak ñi nga xam ne ñoo jël seen temps ngir ànd ak ñëw tam grâce ak man Gana jóg, ma kontaan ci moom, parce que tey bu taxawee fii grâce ak man maa tax mu taxaw fii. Kon loolu dama ciy am fierté, muy ku baax, macha Allah. Di wax ne Baye Ndongo rek na góorgóorlu, Yàlla dina ko jàppale ca kaw ca kanam, macha Allah. Kër Massar lii tax Kër Massar jëm kanam, nañ jàppale ñun ñëpp, jàppale Baye Ndongo, ñu mën a am sax artiste boo xam ne ñëpp a ngi koy dégg, macha Allah. Loolu laa bëgg daal.
Jërëjëf mbokku téléspectateur seen télévision Somo TV. Voilà, jërëjëf mbokku téléspectateur seen télévision Somo TV. Alors gis ngeen ko comme ni nga ko waxee sànq rek, noonu lañ koy waxaatee. Ambiance bi ni muy demee, defe naa gis ngeen ko, muy Baye Ndongo tey moo woote fii ci Kër Massar. Bi mu wootee Kër Massar nag, waa Kër Massar yëpp ñëw nañu tey, foo sànni baatu mu tak. Alors ñu am nag suñuy naataangoo yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñoom ñoo téye Kër Massar, mais ñu taxaw ak man di ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom la fi monsieur le maire yebal, rawatina jëmm ji nga xam ne moom laa gis mu sol vert jaune rouge. Ndeysaan, vert jaune rouge boo gisee rek am fu mu la yóbbu. Ndeysaan, Ndeye Ale Diop la tudd, di bokk ci waa kër maire Moustapha Mbengue, di koo xam ne wax dëgg Yàlla liggéey rek ko tax a jóg, te ku ne xam ne lu mu liggéey fii ci Kër Massar. Duñu def nag lu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne ni ñoo ñuy seetaan, rawatina tey ci bésu Tafa Mbengue bi. Ale, ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, ñoo ngi nuyu mbokku Sénégal, rawatina waa département de Kër Massar. Tey dañu am cawarte ñëw fii. Man maa ngi tudd Gaye Ali Diop, man maay porte-parole de la voix du département de Kër Massar et de son excellence nga xam ni Moustapha Mbengue moo ko fi samp ci dëkk bi. Ñu ngi ànd ak délégation bu mag boo xam ni soxnaam a ngi nii, muy Ndeye Diarra ak Modou Tine ak ki nga xam ni mooy Babacar, ak délégation boo xam ni ak mafia bi yëpp ñëw nañu. Guddi gi nga xam ne tey, kii nga xam ne tey moo xewle troisième édition bi, muy ki nga xam ni mooy le musicien la tey moom Baye Ndongo mi. Ku ne xam ne Moustapha Mbengue ba mu koy jàppale entrée amul woon. Moustapha moo jël yëpp en charge, def ko, amul entrée, amul invitation. Moustapha mooy nekk parrain, mooy nekk marraine, mooy def lépp. Ba tey ba su tey bii nga xam ne Moustapha bàyyiwul loxoom, tey def na loo xam ne dafa jëmal délégation, jënd ay billets ba pare indi enveloppe jox ko soxnaam, ne ko mu ànd ak délégation bi nag ma ko yóbbul. Waaye Moustapha lan la def? Dafa boole juróom benn communes yi: Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Kër Massar Nord, Kër Massar Sud, Malika ak Jaxaay. Ku ne jógee nga fa bokk ci délégation bi pour ñëw teew ci guddi gi tey.
Loolu am na solo. Sa diggante ak Tafa Mbengue lan la?
Sama dégg Tafa Mbengue, li ko waral mooy jikko, ndax ba ma koy xam damaa dëkk Yëmbal, mu nekk maire commune Kër Massar, nekk premier maire député Kër Massar, nekk dernier maire député Kër Massar, nekk ki nga xam ni moo plaidé ba département am tey le 21 juillet 2021. Kii Kër Massar amel nañ ko njukkal. Jikkoom ak liggéeyam laa ko xamee, parce que ci 557 collectivités locales yi nga xam ne nekk Sénégal, da cee liggéey loo xam ne kenn liggéeyu ko. Mu nekk le meilleur maire de l'éducation, meilleur maire de la santé, meilleur maire de l'économie, meilleur maire de recouvrement. Ci loolu la ko moo tax ma ànd ak moom, loolu moom boole moom ak président Macky Sall.
Xam naa ne xol sedd na, xol fees na aussi, ndax ñii seen taxawaay, maanaam seen teewaay, jaay seen lal wala maye seen lal. Ku baax, da ngaa maye sa lal tey, ndax lan?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man la.
Son excellence président de la république ne ko yow, Kër Massar am na ay jafe-jafe, Kër Massar am na lu mu soxla, Kër Massar canalisation yi, ndox mi ak lépp. Son excellence jóge palais ñëw Kër Massar, jàkkaarloo ak moom, ne ko yow honorable député maire Moustapha Mbengue, jàngalooy Kër Massar yëpp jox nga ma ko, waaye jël naa yëpp te dinaa ko def. Tey boo gisee Kër Massar autopont bi war na tax ñu ne son excellence jërëjëf. Canalisation yi ak li nga xamante ne mooy bassin de rétention yi ak tali pavage yi ak tali goudronné, lépp mu liggéey ko fi. Kon Baye Ndongo bu jëlee bis bi mu nekk annuel, chaque année mu dijjee ko ki nga xamante ne mooy l'honorable député maire Moustapha Mbengue au conseil. Tey bu ñëwee fii, man Modou Tine, ku ma xam xam ma sama diggante ak moom, ma ànd ak madame la maire Ndeye Diarra, ànd ak ki nga xamante ne mooy Gaye Ali, porte-parole la voix du département, la voix du président et la voix du mouvement Macky Sall 2024. Kon bu ñu ñëwee fii, la voix du département, mën nañu si tudd ki nga xamante ne mooy coordinateur national di Gaye Ali, nekk coordinateur national bi nga xamante ne mooy la voix du président et la voix du département et la voix du Macky Sall 2024 international. Loolu nag boo ko gisee, borom vision bu baax bi, ki nga xamante ne mooy honorable député maire Moustapha Mbengue, si xalaatam, si taxawaayam, si bëggam Kër Massar, si nangoo liggéeyam, si gëm Massar waay, si nangu ànd ak ñi nga xamante ne mooy peuple am, ak nangoo ànd ak ay dëkkandoom ak i mbokkam. Loolu moo tax mu am loolu, mu xalaat nañu créer la voix du département. La voix du département tey, Gaye Ali, gis naa ne si la ñu commencé, tey ñi ngi nekk la voix du président. Foofu dañ koy sante l'honorable député maire Moustapha Mbengue. Département bi, après élection yi, kenn yëngalut, kenn waxul, kenn ku ne da nga toog sa place. Mais moom bi mu ñëwee ba mu jógee, dajalewaat na njaboot gi, ñëpp booloo nan, bokk ndey bokk bàyyi. Tey département bi ñëpp ànd nañu pour fas yéenee ànd ak son excellence président de la république pour jox ko li nga xamante ne mooy deuxième quinquennat.
Incha Allahu rabbi, ñi ngi ànd ak honorable député maire Moustapha Mbengue, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, wéral cëram, bàyyi ko li mu bëgg a liggéeyal ki nga xamante ne mooy président de la République, mu liggéey ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Lii luñ si mënu woon ñàkk la wax la, ñu bàyyi madame la maire rek mu sànni si ay kàddu.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk téléspectateur seen télévision Somo TV. Alors dégg ngeen ni nga xam ne ni moom la ko jëmm yi waxee, muy ay kàddu yu am solo. Kon donc dañuy daal di ñëw si Ndeye Diarra. Kii kenn du ma ko présenté, maa ngi moom démb la woon ak président Tafa Mbengue. Alors maam, ñu gis tey nga vert nii rek ñëw pour jàppale sa borom kër ak say xarit. Ah voilà, d'accord. Kon ñu bàyyi la rek nga présenté, wax ñu sa teewaay tey fii.
Waaw Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu waa télé bi yëpp, di nuyu département Kër Massar yëpp, di wax tey moom dañoo ñëw rek teew ci bésu Baye Ndongo bi, ndax nag honorable tey bu sañoon mu teew, mais nag dafa am empêchement moo tax teewul, moo tax ñu ñëw teewul ko. Bu ñu ñëwee rek day mel ne moom ñëw na, ndax Baye Ndongo moom wax dëgg Yàlla moom suñu waay la, suñu waay la, ci famille bi la bokk, ci famille bi la bokk. Waaw, moo tax nag luñ jàpp rek dañ koy bàyyi ñëw teewal ko ci bés bi, wax dëgg Yàlla.
Daal seen enveloppe yi ñëw na.
Lépp ñëw na.
Defoon nañ ko daaw, daaw ñëwoo woon.
Waaw, daaw ñëwoon naa.
Ah, ñëwoon nga daaw.
Ñëwoon naa.
Ren nga ñëwaat.
Ren ma ñëwaat.
Ngay ñaanal lan Baye Ndongo?
Yàlla nañ ko fekkee waat déwén rek, mu ñi ko ñaanal Yàlla na dem ci kanam. Lii muy yóotu Yàlla na ko ci Yàlla jotalee, ndax nag ku baax la te am na talent. Kër Massar la dëkk, doomu Kër Massar la, kon képp ku dëkk Kër Massar da kaa war a jàppale.
Kon Baye Ndongo mi ngi doxal Kër Massar.
Mi ngi doxal Kër Massar, wax dëgg Yàlla mi ngi si jàpp.
Waaw, délégation bi nga àndal, looy wax ci ñoom?
Waaw, kontaan ci ñoom rek, ndax ñoom dañoo bëgg honorable rek. Wax dëgg Yàlla, lu muy def rek ñoom ñoo ngi ci taxaw, dañoo fidèle. Ma leen di ñaanal rek li ñu bëgg ak seen digganteeg honorable, yal na ko suñu borom mottali, yal na leen Yàlla mot jàppale mu ñu yóbbu département bi fi ñu ko war a yóbbu, fi mu war a egg.
Jërëjëf, jërëjëf téléspectateur seen télévision Somo TV. Alors Fatou, defe naa ne gis nga ko ci Baye Ndongo tey mu ngi nale di jàkkaarloog askan bi, fas yéene def ambiance, fas yéene wane boppam, fas yéene liggéey li nga xam ne mooy Kër Massar. Baye Ndongo ngi jóg Kër Massar tey. Li ma gis du ma ko nettali fenn, nañ bàyyi ba déwén rek. Fatou sama caméraman, maa ngi lay sant aussi bu baax a baax. Sonn nañ nag tey, dañoo wax ba suñu baat yi dee, mais Baye Ndongo moo ko jara. Waaw, te lu ko jar moo ko jar. Baye Ndongo yokkul ca kaw ca kanam. Baye Ndongo aca, peace and love.